Moom asamaan ak suuf di sàkk, te mu nekk jenn jëmm nag, te mu nekk jëmm di sàkk. Maanaam bu ma nee jëmm ci suñu borom bokk te gis mu ngeen bàyyi ko xel. Bu ma nee woon yaram rek wala li ñu teg ci suñu borom, waa day du teg ci jëmm mooy azzaat. Loolu suñu borom azza wa jalla am na ko, waaye tajsiim mooy li bon nga xam ne moo dal adiya salafiya.
Abonné leen.
Jëmmi suñu borom ji azza wa jal, maanaam ñii gëmuñu woon lii nga ni diine ji ñoom dañoo gëmoon tawxiid, te lépp liñ ci jublu mooy lim la bëgg gëmloo yow ndaw li mooy dalaa bëgg gëmloo comme yéefar yi njëkk yi amoon nañ tawxiid boobu, gëmoon nañ Yàlla mooy sàkk, mooy bind, mooy raye, mooy wàcc taw bi. Yéefar ñi asam doon, te moom sax du ko préciser, nee na yéefar ñi asam doon xeexal ak ñeneen ñu dul ñoom ñi Yàlla yónni woon ci ñoom. Léegi comme ñu gëmoon nañ loolu te teewul nag ay yéefar lañ, Yàlla def na ne ay yéefar, kon da ngay xam ne kon ndekete yoo yow donte yaa ngi bokkaale Yàlla, yaa ngi def ay mbir, yaa ngi tabarruk, te bu ñu laajee nga ne Yàlla mooy wàcc taw bi, gëm naa Yàlla, kon de yaa ngi ñoom a yam rek. Loolu la bëgg a wax, maanaam loolu la bëgg a taqrir. Moo dafa am ay reg, ay point, maanaam ay fiir yu muy teg bala moo wax li muy wax. Kon di ñetti diine nga ngoo xam ne yéefar ñi nekkoon bëri woon nañ lool jamono yi alayhi salaam, te gëmuñ sax Yàlla, gëmuñ existence Yàlla bay gëm ne mooy bind ak doon. Loolu daa wuuteeg lii Muhammad Abdul Wahhab def. Bàyyil ma diine ji ñu dem ci yeneen diine, mooy diine al musdakiya. Diine al musdakiya diine la woon joo xam ne ngóor sos nga xam ne moo la wax Musdak Ibnu Namazan moom la ñu toppoon. Jiit na alayhi salaam, jiit asalaam bi mu ñëwee fekk na ko fi jamono nag diine jooja ak yéefar ñooña nga xam ne Yàlla da ko yónni ci ñoom ñëpp, mu war leen a soppi. Ginnaaw bi it ginnaaw asalaam it continue nañ diine jooju. Ñoom lan lañ gëmoon? Ñoom dañoo gëmoon ni carrément amul jenn Yàlla ju fi nekk joo xam ne mooy tëral ay atteem. Pornographie gii ma doon wax ci taqi asxaas, diine ji ñun ñoo daanaka ñoom ñoo ko sos, ñoom ñoo ko taxawal, ñoo ko validé. Donte amoon lu jiitu sax, waaye diine daanaka ñoom falasifa yi leen jiitu pornographie, ndax diine loon joo xam ne ñoom dañoo waxoon ni doomi aadama yi ci jëmmam ni ñu bokkee ñanaaw yi naaw ci jaww ji, nga xam ne képp ku yor sa lasper, nga xam ne njanaaw loo dakk daal di koy jam, yaa ko moom, ndax daa bokk ci alal yi xam nit ñëpp ko bokk, amul kenn xam ne kenn dana bii maa ko moom. Ni ñu bokkee ñax ma nekk ca àll ba, parlu ba nga xam ne moo nekk ci àll ba, nga xam ne suñu borom moo fa wàcc ab taw, nit nga dem diina ji ñoom loolu lañ gëmoon. Gëmuñu woon existence suñu borom, dañoo gëmoon ay leer ak lëndëm ak yu demee noonu. Ñoom sax gëmuñu woon comme ñeeñ, waaye dañoo gëmoon ne adduna bi amul Yàlla ju ko sàkk, naka jekk dafee ne woon suñ amul kuñ naan kii mooy Yàlla, kii mooy jaam, kii moo sàkk mbindeef, déedéet, naka jekk dafee ne woon xiidamul aalam, pas-pasu kéefar booba naka jekk da koo gëmoon. Léegi diina ji nga ni ñii nga léegi ñii la Mu'ad Wahab di wax ni ñii nga xam ne dañuy jamono ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dem wax. Léegi diina ju mel nii, ñeenti diine yii moom la fi yur asam jamono nag diine yii, te ñii gëmuñ sax Yàlla nag, gëmuñ sax suñu borom bi azza wa jal, dañoo gëmul jëmmi Yàlla. Exemple, kon lan la Mu'ad Wahab di waxee ni yéefar ñi asam jamono Yàlla yónni ko ci ñoom ci jamonoom, yéefar ñun ñëpp amoon nañ, gëmoon nañ tawxiid rububiyya, ngir ne sufiyanke yi nga xam ne am nañ tawxiid rububiyya te amuñ tawxiid uluhiyya, ca nanga ko xaajee yow ñoo yéefar ñoo ñooyam. Loolu de sax ay tappale la, loolu du wax ju am. Yàlla na ko Yàlla yërëm moom Muhammad Wahab. Léegi kon diine yi mooy diine yi nga xam ne moo fi nekkoon, bokk na ci diine yi fi nekkoon. Bàyyil mag diine yi, xam naa li may wax nag da ngeen di dellu ci mu'taqadatul al arab, adyaan al arab qabla al islam wa ba'da al islam, téere ba am solo la. Tayib, am na diir am amoon diine joo xam ne moom la ñuy wax as-sanamiya, nga xam ne ñoom moom dañoo gëmoon ne carrément da ngay teg xërëm di ko jaamu comme ni ñu jaamoo suñu borom azza wa jal. Da ngay teg xërëm di ko jaamu, pas da nga koy ñaan wala nga def wasila, déedéet, waaye da nga koy jaamu. Laay suñu borom di wax ne maa na'buduhum illa li yuqarribu illa, loolu ab catégorie bu ndaw la woon rek, waaye la ëppoon ci ñoom mooy dañ daan jaamu jëmmi xërëm ba, dañ ko daan jaamu. Loolu mooy li ci am, dañ daan jaamu jëpp. Fàtte naa bala maa ñëw ci as-sanamiya sax, damay ñëw ci almajusiya. Almajusiya tamit bokk na ñu asalam fekk na ko fi. Majusiya diine la joo xam ne du diine yi asamaan, diine yi suuf la. Ñoom lan lañu gëm? Sawara lañ daan jaamu, sawara lañ daan jaamu. Ñoom dañ daan gëm ne sawara mooy Yàlla ji sàkku mbindee fi, moom lañ war fi di ko jaamu, moom mooy def di dinti. Dañ daan jaamu it jant beeg weer bi. Moo tax suñu borom duñ ne leen laa tasjudu lishamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladi xalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun, te suuratu tafsir. Waa diine ñoo xam ne dañoo gëm ne sawara mooy Yàlla ji ñu war a jaamu, mooy ki sàkk mbindeef yi, mooy taasiir, mooy def jeexit ci àdduna bi, mooy yëngal monde bi. Nga ni ñii amoon nañ tawxiid rububiyya ngir ne daa am loo bëgg tabax ca ginnaaw ba. Loolu laa shakka ni ay xeetu lëntal la ak caaxaan.
Abonné leen.
Bàyyil ma juróomi diine yooyu, nga dem ci at tabaiya. At tabaiya diine la joo xam ne, at tabaiya diine la joo xam ne ñoom mooy nata nature bi lañ gëm, tabia bi lañ gëm, maanaam nature bi lañ gëm moom. Comme ñoom logicien bi nekk ci TikTok bi, ñoom ak ñoom magoo nga xam ne ñoom dañoo gëm ne amul benn yàlla boo xam ne moo sàkk mbindeef yi. Yàlla joo xam ne moo sàkk mbindeef yi, am moom asamaan, moom suuf, moom jaam ñi, di def, di dindi, di dogal, di wàcce taw, di génne ay gàncax, comme ni ko Muhammad Wahab limee. At tabiiya nga xam ne ñoom dañoo gëm ne nature bi rek mooy def di dindi. Ku feebar, nature moo la feebarloo, ku wér moo la wéral, ku faatu moo la faat, ku dekki moo la dekkil. Lu xew ci àdduna bi, nature bee ko def. Ku ne xam ne lii gëmul sax existence yàlla bay gëm ay moom ay defandi. Diina ji ñu asalaam fekk na ko fi jamono nag, diina ju mel nii ak ñi ko gëm, bàyyi leen fi ñu ko di ko bàyyi fi diina ji ak ñu ko gëm. Waaw, na ngay waxee ni naam, xam nga man dama xëy laaj benn logicien ne ko: "Yow baa yaa ngi sant suñu borom azza wa jalla?" Mu ne ma: "Dee, nature bi lay sant." Ñu mel ne logicien nii amoon nañ jamono Yonent bi salaam. Pourquoi nga ne yéefar ñooñu amoon nañ tawxiid rububiyya ngir bëgg am ñu bëgg génn ci lislaam? Loolu laa chaque ni mi ngi ci Kashfu Shubuhaat, ay caaxaan la. Loolu bokk na ci li ñu war a xam ci ay caaxaan. Ñëwal ci almajusiya, ñoom la ma ji léegi, ñoom it noonu. Léegi ñëwal nag ci ñaari diine yi nga xam ne ay diine asamaan la te nekkul diine yu baax, mooy yahud ak nasaraan. Nasaraan moom suñu borom daal leeral seen mbir: laqad kafara alladina qaalu inna allaha thalithu thalathatin wa ma min ilahin illa ilahun wahid wa in lam yantahu amma yaquluun la yamassanna alladina kafaru minhum adabun alim afala yatubuna ila allahi wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim, ci suratul maida. Dégg nga, nasaraan suñu borom daal leeral seen mbir: wa qalat alyahudu Uzayr ibn Allah wa qalat an-nasara masih ibn Allah. Ñoom ñoo xam ne dañoo gëm ne yàlla dafa am doom, daa jur doom am ko, gëm ne ñetti yàlla am. Ñii nan nga xam ne dañoo am tawxiid rububiyya? Ko wax képp koo xam ne gëm nga ne yàlla la, gëm nga moom moo bind, mooy def dindi. Kon loolu mooy li njëkk. Kon dèjà wax gi mu wax ne ak assanamiya, bàyyi ma la nga dem ci assanamiya. Assanamiya ñoom it noonu, ñoom it dañuy gëm ne xërëm bi mooy def, mooy dindi. Boo demee ci kitaabul asnaam, nga xam ne Kalbi moo ko taalif, Kalbi doonte daif la, waaye dañuy dellu ci moom ci buntu al asnaam. Gis nga, boo demee ci yeneen téere yi nga xam ne ñoo taalif ci buntu boobu, xeetu xërëm yi nga xam ne moom la ñu amoon di ko jaamu, gëm ne lii mooy def, mooy dindi. Ku ne xam ne jaamu xërëm, ki ko njëkk indi arab Makka, ki ko njëkk indi Quraysh ak Makka gépp sax, jaziratu arab, mooy saay-saay boobu nga xam ne mooy Amr ibn Luhay al-Xuzaa'i. Waaye la jiitu moom, arab yi dañoo nekkoon ci diine maam Ismaïl. Amr ibn Luhay moo nekkoon ku ñu wóolu lool, nit ñëpp jox ko bët. Mu dem Sham, gis na ci di teg sëpp ay xërëm di ko jaamu, gëm ne lii mooy seen yàlla. Mu fàggu ci ñetti xërëm ba ñeent, indi ko Makka, gëm loolu. Seytaane feeñu ko, xamal ko ne ko lii kat mooy xërëm yi nga xam ne moom la suñu borom azza wa jalla nit nuuxiya moom mooy làqatu woon, mu sulli ko, jox ko ko, mu daa koy convaincre ca loolu yi. Mu daal di tasaar nag, daal di woote ne lii mooy yàlla ji sàkk jam, lii la ñu war a jaamu. Ñii nga xam ne dañoo am tawxiid rububiyya. Kon ñi suñu borom azza wa jalla di wax, boo xamee nga xam ne kon ñi suñu borom azza wa jalla di wax ci biir laaya ji, qul man yarzuqukum ak qul liman al ardu wa man fiha, ñoom ab kuréel lañ, maanaam ab catégorie bu ndaw lañ ci biir yéefar ñi. Waaye bëgg wax ne ñoom loolu du lu am, loolu du lu am. Kon loolu mooy dajji ne kon wax gi mu wax ne, wax gi Muhammad Abdul wax ne yéefar ñi yàlla yónni woon, yéefar ñi nga xam ne ñoom la suñu borom azza wa jalla yónni woon, wala subhanallah, yéefar ña nga xam ne ñoom la yàlla yónni woon ci yonent, ñoom la yàlla yónni woon ci ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne mu ne yéefar ñooñ ci jëmam dañoo gëmoon ne yàlla jenn yàlla joo xam ne moo sàkk mbindeef yëpp. Loolu du wax ju am, du wax ju demee noona, wax jooju du wax ju wér, demeewut noona. Ndax diine yi ñu indi yëpp amul kenn ku ci gëm ne tàmbale ko ci diine yi yëpp yonent asalaam fekk yàlla yónni rek ñoom yonent bi alayhi salaam, yonent asalaam jamononte ak ñoom, yi asalaam bàyyi leen fi, te amul kenn ci ñoom koo xam ne gëm na sax existence yàlla bay gëm yàlla mooy def ak dindi. Loolu mooy dajj bu njëkk bi, mooy njuumte lu njëkk li mu def ci téere bi. Fa ñu daane rek boobu mooy dañuy dem ci alquran, dañuy dem ci biir alquran ngir leeral loolu mu wax noonu yi. Bu ñu demee ci alquran, suñ borom bi tabaraka wa taala wax gi mu wax ne yéefar ñi dañoo amoon, te lii sax nag moom xëy na da ko jamonte yéefar ñi nga xam ne bi asalaam di yàlla bi yàlla di yónni asalaam fee leen fekk. Waaye ñoom ñi ñëwaat ci ginnaaw, ñoom Albani ak ñoom Ibnu Usaymin, ñoom Salih Fasan, ñoom dañoo ñëw gën a féttarli moom. Ñoom ñëpp dañ ne Du yéefar ñoom doog, bal yéefar ya leen jiitu yépp, ñoom raaji xeeg ñoom ñëpp, yéefar ya leen jiitu.